بيضاء خالصة ترى، فعليك أن تسعى لها فتراها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
فالعين قرت عندما نظرت لها، واستبشرت فرحا بما آتاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu képp ku teew ci jotaay bi ci jëmm, di nuyu itam ñu fi teew te seen jëmm nekku fi. Di tudd benn benn nit ci ñi fi teew, mu am ku ñépp jagleel njiit li ma war ci topp, muy Chérif Atxaana Haydara mi nga xam ni sëtu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam, te ku am cër la ci jotaay bi. Chérif Atxaana dafa am ñaari taxawaay yu mu am ci suñu diggante ñun ñaar, lu jëm ci wàllu xam-xam ñu séq ko, leneen li di wàllu askan, ndax maamam mi jur yaayam lébu la bu dëkk fii ci Sànjaal, ci xog, ci njéeneen, ca kaay Ousmane Diène. Di nuyu Premier ministre Abdoul Mbaye, di nuyu professeur Ibrahima Thioubba, recteuru université bi, te professeur Mbaye Thiam teewal ko fi ak kàddu yi mu génne. Di nuyu itam proviseur recteur Abdou Salam Sall, di nuyu doyen yi nga xam ne ñu ngi fi di kilifay université bi te am ci ku ràññeeku lool, ñu tudd ko tuddati ko, muy doyen Abdoul Sow, doyen faculté de lettres, di suñu doyen. Di nuyu jombul koo xam ni mooy magu jotaay bi, di kilifa diine gu Yàlla baaxe, di Alaaji Cerno Suleymaan Jóob. Yal na Yàlla féq fanam, dolli wéram. Nuyu ñi nga xam ne dañu ñëw jëmmal fi ku ma doon junja ne am na ñoo xam ne ñu ngi fi, am na ñu fi nekkul, muy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général de Tidiane. Ñi ko fi teewal ñu ngi fi, fa tabaarakallaahu, tudd nañ leen: Serigne Mansour Sy, sëñ Babacar Sy, Sidi Ahmed Sy ak Pape Makhtar Kébé itam ci ñi koy jëmmal la te mu ngi fi ci barab bi itam ak ñeneen. Nuyu kilifa gi fi jóge léegi di Sëriñ Baara Mbàkke, di taawu xalif général des Mourides.
Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke. Nee nañu ndénkaane lu dëgër la leen sëriñ bi santoon, moo tax ba bi mu leen woowee ci guddi ne leen barab ba nu ngeen manti def, fexe leen ba bu leen fa tardé. 5 waxtu la ñu jóg ci fajar pour jubal si fii directement, mu soxlawaat leen, ñu soog nag génnee génn jotal kàddu soog a dem. Gannaawul buñ ma mayee ma doylu ci loolu ci nuyoo yi, ma jéem dugg ci liggéey bi nga xam ni ñetti wàll la làmboo. Genn wàll gu jëkk gi mooy cosaanu diiwaan bi ci boppam. Ku nekk xam na ni mën nañu xaw gam-gamle pour mën a gën a dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fiy jóge, alxuraan dajewul woon. Alaaji Abdou Aziz Sy, yal na Yàlla gërëm jëfam, bi mu fiy jóge diiwaanam dajewul woon. Waaye am na jëmma joo xam ni ku ñuy wax imaam Serigne Babacar Mbaye dafa amoon xalaat dajale ci lu mu man, dajale ci lu am solo lu tolloog 100 xët, ne ma dafa bëggoon ma won ko kilifa gi muy Alaaji Abdou Aziz. Ma won ko ko ca pom ba, mu rafetlu ko. Kon boobaak léegi li ñu jëkk a def ci diiwaan bi xët wu tuuti ay xët la woon, te boobaak léegi 20 at la ci ren. Ba mu ko rafetloo, loola daldi ubbi buntu wéy. Ma gis ni lii bu ma ko saytoo jombullee ci mbaaxu borom bi tabaraka wa taala ci lay yegg fi ko sëriñ bi bëgge, ndax feeñal na ca mbégte. Ma am ku ma ci waxtaanal muy sëriñ Lamine Diop, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, yaatal yërmandeem ci moom. Mu ne ma kooku daal loo ci sumba boo yebol xam ne la cay war maa koy warlu. Ma dajale menn mbooloo mu tuuti pour dénk leen liggéey boobule, mbooloom ñaari nit ba ñett. Pape Makhtar Kébé mi nga xam ne moo doon ndey jooru Alaaji Abdou Aziz Sy, di ko bindal lu bare bare bare, xam lu bare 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 lu jóge ci moom. Ma teg ko ca bopp mbooloo moomale, tofal ko ci ku ñuy wax Mouhamad Bachir Ngom. Ñoom ñaar ñépp nag ñuy boroomi àlluwa, kiy jànge Maroc, kiy jànge Égypte. La leen ñetteel mooy koo xam ne lu ñu dajale mu bind ko, muy Sëriñ Babacar Mbay mi ma doon tudd léegi. Ma rëdd lu xaw mel ni lu ñuy tudde plan de recherche. Lii ngeen war a ut, nii ngeen ko war a wute, indil ma ko, ngeen liggéey ci ayu bés wu nekk. Bu ñuy wàcc ñu indil ma li ñu jot a liggéey ci ayu bés wi, ma yor ko ci 2 fan yi. Jombule bu altine ñu xëy continuer waat li ma yor itam, duma leen gàllankoor ci seen doxin, ma nekk ca. Su demee ba xam ne mat na ay ayi bési ayi bés la ñu jot a am tane, ma gaaral ko sëñ Maodo Sy, taawu Alaaji Abdou Aziz Sy, di boroom xam-xam, di boroom àlluwa, génne itam ci jàngukaay yu mag ya ci réewu arab yi, ca Maroc plus précisément, ca Égypte. Mu xool bu amee nemmat mu feeñal, bu amulee nemmat mu rafetlu, ñu wéyaat.
Noona lañu def, di ko def, di ko def ba mbir mi am jëmm. Loo xam ne dajale nañ ba jàpp ne lii la Alaaji Abdou Aziz bàyyi. Am na ci yoo xam ni danañ ci am sikki sàkk, dañ koy teg ci wàll. Ba loola pare, nga xam ne dem nañ ba jàpp ne lii la bàyyi, ñu war a nag tàbbi ci beneen phase, mooy agencement, phase boo xam ne moo gën dynamique, dootul plan de recherche, mais plan d'élaboration lay doon. Plan bi soppeeku, ma rëdd ni nga xam ne noonu la téere bi war a tëdde ci ay bunta, ci ay leneen ak leneen. Ñu war ci, comme document bi dafa am wàll yu bare yoo xam ne dafay soxlaal historien yi, di am lu bare loo xam ne day soxla ëllëg chercheurs yi xam naka la xalaatu sëriñ bi doon doxe, ñu mën ko analyser yi mu doon wax lu ci nekk, ñu war jéem nag toppatoo lu ñuy tudde repère chronologique yi. Doon document bu ci nekk, su ñu nee lii woyam la, ñu vérifier ba mu wóor ne moom la, war nañu xam kaña la ko def. Loola jëlaat temps bu mag a mag a mag. Pape Makhtar Kébé moo saytu woon loolu, Yàlla na ko Yàlla fay. Li mu liggéey ci lii Alaaji Abdou Aziz bàyyi, man ci sama bopp sax defuma ko ci, ndax moo doon ressource, personne ressource. Li ñuy tudde personne ressource mooy ki nga xam ne ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala lépp Yàlla baaxe na ko, wala boog lu ëpp mu ngi ci dënnam. Yàlla na ko Yàlla sàmm te fay ko. Ñu toppatoo yooyu, lu ñu ci man lu jiitu jiitu li mu def 1952, ñu xam ne kooku bu ñuy dajale di def rétablissement chronologique mooy war a jiitu, ñu jiital li jiitu, jiital li jiitu ba toll ci li mujjee mujje, li nga xam ne moom la def teg ci weer dem wuy ji boroomam moo mujje. Yi nga xam ne kenn mënu leen gisal waxtu, ñu dajale leen fenn. Ba ñu tolloo ci dajale gi, ñu fexe ba yi gën a mag, gën a gudd, gën a rëy, ñu jiital leen, tofal ca ya ca des. Loolu moo tax ba ku xool téere bi di nga gis ni am na ci yoo xam ne xamuñu kaña la ko def. Xëy na nag jamono dina indi ji, te noonu la histoire xam-xam di doxe, yoo xam ne dinañu dem ba jàpp ne lii kat waxtu sàngam la, barab sàngam la, ci jamono sàngam la. Su boobaa ñiy ñëwi ji, xale yi jàngi fii ci université bi, te professeur Abdoul Aziz Kébé, professeur Mbaye Thiam war leen encadré ji ci wàll gii, du ñàkk ñu mën ci génne yu bare bare bare, loo xam ne dana yokk lii ñu jot a def, mu gën a dëppoo ak jamono booba nga xam ne ñoom ci la ñuy dundi jiitam, incha Allah. Loolu nga xam ne moom la ñu def, moom la ñu génnee woon ci 2002, édité ko Maroc. Ba mu ñëwee, am ñu bare ñoo xam ne dañu séentu woon ni ñaari làkk yépp lay doon, làmmiñu arab wi góor gi jëfandikoo ak traduction en français boo xam ne ñun ñoo ko ci waroon def. Am ci ñoo xam ne dañu xaw am tuuti mbetteel ca loolale. Ñu jokkook rahmatullahi alayhi Serigne Lamine Diop, wax ko seen xalaat. Mu ne ma dafa am ñoo xam ne dañu ne dañu doon séentu dara te gisuñu ko, mooy version française u diiwaan bi la ñu gisul. Est-ce que doo ko mën sumba? Ma ne ko mën naa ko, incha Allah. 2002 la ñu sumb lii. Kon ku nekk xam na ni yoonam gudd na, waaye dafa am yu ko gàllankoor yu fi jaar yoo xam ni moo waraloon léeg-léeg ma teg ko. Jawahirul Maani bi ñëw na jël lu mat 6 at yoo xam ne dafa taxawaloon diiwaan bi, ñëw ngir war a dugg génn, ma soog a mën a ko. Bi loolu Sottee diwaan bi, ñu génnee ko, daldi ko sumba nag ci làmmiñ, war ko traduire. Pour war ko traduire ak yitte yi nga xam ne moom la ñu yore woon, yi ñu warloo woon di ko taxawee. Suñu Boroom baaxe ma ci jamono boobu, ma amoon fii ci barab bi ñu nekk nii benn benn étudiant en troisième cycle yoo xam ni lu ma mën ci traduire document en français mën nañu ko. Ma taf leen ci sama wet, ñu di ma jàppale ci yu bare bare, may topp, ñoo ciy jaar, may topp. Kenn ci ñoom mooy kii ma jox kàddu gi léegi, di professeur Abdou Aziz Kébé. Yàlla na ko Yàlla fay li mu taxawee ci diiwaan bi, fa tabaarakallaahu, ci wàll ak wàlli. Keneen a ngi ci salle bi, jombul ku ñuy wax professeur Magueye Ndiaye, ñoo bokk di liggéey ci seen département d'arabe. Jombul keneen a ngi fi di professeur Saliou Ndiaye. Ñett ñi ràññeeku ci ñi doon liggéey ci diiwaan bi di ko traduire. Kenn ku ci nekk tey, ci mbaaxu Yàlla, dem nga ba docteur d'état ès lettres nga, professeur nga ci faculté bi, ci département d'arabe. Loolu may ma liggéey bi lu ci sooxe woon, ñu tàmbali di dem, dama mujje man damay topp di maasale, di dëppale, di gëndale, di jojjanti ba liggéey bi pare. Bi mu paree itam, am naa ñoo xam ne ñaari nit ñoo xam ne am nañ ci yuñ ma xoolal ci biir. Kenn ki Alaaji Moustapha Ndiaye la, nekk traducteur international, chercheur, nekkoon IFAN, te at yi yépp mu nekk Addis Abeba, nekk fa koo xam ne dafay réviser traduction yu ñu fay def ci arabe mu jëm ci français, wala ci français mu jëm ci arabe. Am na ay yenn chapitre yoo xam ne bañ ca tolloo, gaaral naa ko ko, mu jaaral ma ca, jox may observation, jojjanti lu ñu war a man jojjanti, delloo ma la ca des, ma dugal ko. Ñi nga xam ne ñoo méngoo woon kon daanaka ñaari nit ñuy gëstu document yi ak kenn kuy tàppe ci informatique la ñuy def la. Ñetti nit ñi ñoo doon collaborateurs yi nga xam ne ñoo génne version arabe bu original ba en 2002. Bu mujje bi, gannaaw collaborateurs yi nga xam ne ñoom laa tudd ci ñoom, li ci des ñi doon saisir la ay secrétariat ñoo xam ne tam fa tabaarakallaahu li ñu war a taxawe, taxawe nañ ko ba liggéey bi yegg si fi. Ñu yóbbu ko pour mën ko génne, mu xaw am tuuti yiixaay. Jotaay bi ñu def nii, maa ngi ko prévoiroon mois de mars 2015, ndax septembre 2014 la signé contrat ak maison d'édition bi nga xam ni ki ko doon defar ñu di ko tudde Daar Alburaq. Jombule mu ngi ci salle bi, dafa bëggoon fekke ci jotaay bi ba démb la jóge Paris, war yegg si fii tey fekk li ñuy def, ngir lii nga xam ne moom la liggéey te liggéeyoon ko ci Pensée Action bu Cheikh Al Hadj Malick Sy, liggéey Jawahirul Maani, te masu fi ñëw. Mu ne bii daal bu doon sagoom dana dagg billet ñëw def fi 3 fan ak ñun, soog a dellu si waatati. Ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax itam, Mansour Mansour. Retard boobu nga xam ne moom la ñu jot a am, Yàllaa ko bëggee woon noonu. Yàllaa bëggee woon ne dañuy toog ba gàmmu gi di waaj a ñëw, lépp sotti, ñu gaaral ko, ku koy am am ko, kenn ku ci nekk man loo ci man jëriñoo ci lii di ñëw nga defaale ko. Liggéey bi ci boppam, li nga xam ne moom lañ ci génne war ko gaaral, dañ ko séddale ñetti xaaj. Bi ñu dajalee lépp ba mu bare, ba mu pare, dañu jël benn xaaj def ko li nga xam ne moom la Alaaji Abdou Aziz Sy, yal na Yàlla gërëm jëfam, daan doxale digganteem ak boroomam, ni mu daan woowe boroomam Ni mu daan jokkoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mën a am dara lu mu soxla ci boroomam, yooyu moom la ñu def ci xaaj bu jëkk bi. Ku gis ne moo ëpp ci xaaj yi, du la bett, du la jaaxal, ndax di nga xam ne Alaaji Abdou Aziz Sy spiritualité bi mu doon dund amul woon waxtu, waxtu wu nekk daf ko doon dund. Loolu fa nekk yépp, mboolem lu mu doon jubloo ci boroomam di ko ñaan, loo xam ne day jëm ci nit ñi, day jëm ci réew mi, day jëm ci diine ji, day dem ci mbokk gi, lépp lu ko ëlëm mu gaaral ko boroomam tabaraka wa taala, ñu ngi ko def ci tom bu jëkk bi. Boo ci demee di nga ci fekk lenn loo xam ni ku toll ci tiis man nga ko woowe sa boroom, te ndax daf ko def. Te nitu Yàlla lu ñu woye, lu ñu wax jëmale ko ci seen boroom, dafa bare lool loo xam ne boo bëggee, boo tolloo fenn fi jaaxle, genn jaaxle gi sa digganteeg sa boroom ci lu mu manti doon, nga jël lañu ca jël, jaar ak moom fa ñu jaaroon ak moom, Yàlla mën na la ca wuyu. Alaaji Abdu dafa jaar ak boroomam foofule. Moo tax xaaj bu jëkk boobule, ku ci jaar ba ci lu ko daan metti ci yaramam, ni mu ko daan waxeek boroomam, lu koy metti ci biir nit ñi, nu mu koy waxeek boroomam, lu koy metti ci nu ñu bañ a jox cër diine lislaam, te mooy muccal nit ñi ëllëg, na mu ko daan tiise boroomam, moo waraloon ba bu jógee, bu àddoo, Yàlla def lépp ci xol yi, Yàlla ubbil ko bunte yi la ñu doon sàkku, la mu doon sàkku mu am ko. Xaaju ñaareel bi dafa am lu bare loo xam ne gannaaw bu sharia bi tegoo ci wàll, li mu doon dund yépp ci tarixa la woon. Tarixa bi nga xam ne daf koy jokkale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jaar ci sidna Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, moo ak ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu woon, di ay xalifaam, di njabootam, di kilifay diine yu mu manti doon, ñooña la mu wax ci ñoom moom la ñu dajale ci xaaju ñaareel bi. Ni mu doon sàmme nit ñi, di jàjj, di àddu, di artu, di ko wax, di wax lu jëm ci boppam, di wax lu jëm ci njabootam, di wax lu jëm ci képp ku mu jaboote, di wax lu jëm ci réew mi, ci bitim réew, kilifa diine yi, kilifa àddina yi, kenn ku ci nekk la mu jëmale ci yow ca waxtoom, looyu la ñu dajale def ko ci xaaju ñetteel bi, ak loo xam ne daf ko def mu jëm ci ñi nga xam ne ñi benn benn kilifa lañu woon yu mag yu amoon ak moom lu ñu séq, Yàlla yóbbu leen, mu am ay kàddu yoo xam ne jëmale na ko ci ñoom pour mel ne ku jooy seen dem googale. Defal na ko sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, defal na ko sëñ Abdul Ahad Mbàkke, defal na ko sëñ Saaliwu Mbàkke, defal na ko Sidi Yaxya Kunta, defal na ko keneen, defal na ko keneen. Yooyu yépp ñu ngi ci xaaju ñetteel bi, def nañ leen ci. Yépp ay oraison lañu, waaye nag oraison funèbre. Oraison yi nga xam ne du oraison funèbre, yooyu ñu ngi ci tome 1 bi. Loo xam ne nag Yàlla rek lay woo, mu nga ca tome 1 ba. Bu fekkente ne day jooy ku dem, oraison funèbre, ñu dugal ko ci baatu élégie, def ko ci tome 3 bi. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam am wàccuwaay wu rëy ci dundu Alaaji Abdou Aziz Sy ak xalaatam, moo waral ba boo demee ci xaaj yi bi ci jëkk, ñaareel ba ak ñetteel ba yépp daf ci teew, ndax kenn du jot ci Yàlla, di yegg ci Yàlla te jaaruloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaji Abdou Aziz Sy daf ko gëmoon, dund ko, jàngale ko, bàyyi, bind ko, bàyyi ko fi. Bu ñu xoolee ci biir bi ñu dajalee loolu ba noppi, ñu gis ni am na juróom-ñaari téere, juróom-ñetti téere yoo xam ne def na leen ci biir, du ay woyi kese. Am na ñetti téere ngi ci biir tom xaaj bu jëkk bi, def na ñaari téere ci xaaju ñaareel bi, def na ñetti téere ci xaaj bu mujj bi di ñetteel bi. Téere yoo xam ne yu ne ñumma lañu, nga xam ni benn bi dundu woy juróom Cheikh Al Hadj Malick Sy la, Radiyallahu anhu. Boo ko xoolee, daanaka téere la bu tolloog 800 xët la ci def ci réyal. Lenn li histoire a nga ca, ethnologie nga ca, leneen a nga ca, leneen a nga ca. Lu ci nekk lu gaaral dundam ak dundu Cheikh Al Hadj Malick Sy, def na ko, génne ko ci xaaj bu jëkk, xaaj boobu la, xaaju ñaar, xaaj bu jëkk bi, xaaju ñaare, xaaju ñetteel bi, ci xaaju ñetteel bi. Lu mu mas a def ci ay kàddu, la ko tàmbalee ci 1952, xutba bi mu jëkk a def, discours bi mu jëkk a def jëmale ko ci jullit ñi, gannaaw bi mu yenoo xilaafa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, sëñ Babacar Sy dem, discours bi mu jëkk a def 1952 la ko def. Discours bi mu ngi ci biir, ku ko xool, boo ko analyser, di nga gis ni li metti woon Alaaji Abdou Aziz Sy te mu tawat ko, diis ko boroomam tabaraka wa taala, daanaka jikko yi nit ñu yàqu rek la woon. Ne jikko yi yàqu na, mbokk gi yàqu na, yal nañu Yàlla dimbali ci lii. Ñaan na ci, ñaan na ci lu ne, ñaan na ko ci ba Yàlla defal ko ci tawféex. Historiens yi am nañu liggéey foofu, ndax am na lu bare loo xam ne ci histoire jàng nañ ko, xam nañu ko, waaye yax yi ci seen bopp jombul lee diiwaan bi ñu traduire dina leen may ñu yegg ca gis xalaatu Alaaji Abdou Aziz Sy. Discours bi mu def ci bi Hassan II ñëwee Ndakaaru, ñuy ubbi grande mosquée, waxuñu la mu jiitee, loola lenn la, waaye daf ko tatagal, dalal ko. Discours boobale, buñ ko jàngateet, dinañu gis la ca nekk. Jotewul dara ak la mu jiitee, lépp dajale nañ ko, mu ngi ci biir, date nañu ko, ndax chronologie dafa am solo lool ci njàngum xam bi. Professeur Mbaye Thiam, ñoom dañuy xam lii naka la ñuy fexe ba xam ne lee ko waral wala lee ko junj wala lee ko tax a jóg. Am na ay man-man yu ñu ci jéem a def, muy index des poèmes, pour nga mën a fexe ba bépp woy wu Alaaji Abdou Aziz def, te li mu ci bind dafa mat 460 ci ay woy yoo xam ni seeni guddaay yemul, am na ci yu gàtt, waaye am na ci ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk 300 vers moo ca nekk. Nga xool 300 vers lan la, daanaka boo jëloon Xilaasu Zahab séddale ko ñetti cër, benn bi loolu lay doon. 300 vers ci benn woy. Benn ci yooyu moom la Abdou Aziz Mbaye doon woy léegi. Moom la ñu tàmmoon, taamu woon, muy loo xam ne moom la ñuy fàttali nit ñi, ndax ci la Alaaji Abdou Aziz Sy wax ak ñépp, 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 sëriñ seeg ñi dul sëriñ ak ñi jiite réew mi, ñi topp, ñi jàng, ñi jàngale, famille religieuse yi, bàyyiwul kenn. Fexe tam ba mboolem loo xam ne ay ràgg-ràgg la, gàkk-gàkk yu nekk ci société bi di ko xaw taxawloo, mu fexe ba yooyu yépp tudd na leen. Lu ci nekk lan moo ko war a dindi, lii am na fi lu ko war a dindi lan la, lii am na fi lu ko war a dindi lan la. Yooyu bi nga xamante ne Alaaji Abdou Aziz def na leen te ñu bare lool, lu mat 460 ci woy. Boo ko bëggee seet, am na benn index des vers bu ñu def, boo xam ne bu mu ci manti doon, boo xamee araf wa jëkk rek, boo demee ci indexé, taabalu indexé, da ngay daldi egg ca woy wa, xam fu mu nekk. Su doon ci misaal, bu ñu demee, am na woy wu mu def ci rahmatullah alayhi Ibrahima Mahmoud Diop, yal na ko Yàlla yërëm. Ku sëriñ bi yëgoon la, ku sëriñ bi bëggoon la, ku sëriñ bi bëggoon muy wax la, ku sëriñ bi bëggoon di ko déglu la, ndax xelam mu rafet kaar, xam-xamam bu xóot ak jubam itam.
Lu ñuy naw ci doomu soxna rek mu ngi woon ci Barham Diop. Yal na ko Yàlla yërëm. Soo demee ci index bi di seet lan la sëriñ bi wax ci moom, fu mu ko waxee xarafu baa, comme Barham baa la, boo demee ci baa rek da nga fay fekk woy wa, mu yebal la ne la demal page sàngam. Page ba boo demee 786 wala 678 fa nga koy fekk. Mu ko cay wax naan: Barhamu la zilta, la zaala rabbul arshi yu'tika ma tabtaxi wa min al adraari yunjika. Barham, lépp loo xam ne bëgg nga ko, yal na la ko Yàlla defal. Te lépp loo xam ne lii ragal nga ko, yal na la ci Yàlla musal. Woy woowa noonu la tàmbalee. Seetal baa nga fekk ko ci. Su tuddoon keneen it, woy wuñ la wax ne miim la, boo demee ca miim mu ne la woy waa ngi ne la. Dafay daal di yombal naka la ñuy fekke 460 woy yu mu def, doo xam fu mu nekk. Approche méthodologique bi lañ ci def pour nga mën leen retrouver facilement. Bu dee traduction ba tam en français, ordre alphabétique, mu daal di la won li ngay seet fan nga ko war a fekk. Woy wu mel noonu mu def ci Barham, def na ko tam ci sëñ Abdou Khadre Mbàkke, ne qad raaxa Abdul Qadirul Mbakkiyu ala rida xaaliqihi al aliyi. Bi sëñ Abdou Khadre fa génne àddina, daf ko woy, woy wa mu ngi ko tàmbalee xat raaxa. Xat boo demee ci xarfu xaaf, mu yóbbu la ci page sàngam, nga dem fekk fa woy wa intégralement, benn bu ci nekk, benn bu ci nekk. Kooku ñu ngi ko def ci mujju téere ba, muy index des vers cités dans l'ordre chronologique ak ordre alphabétique. Ñaari ordre yépp lañ ci def. Mu des li jëm ci thématique yi. Junj nañu li nga xam ne moom la sëriñ bi, moom la xalifa bi Alaaji Abdou Aziz Sy jot a tudd, xuus ci, génnee ko ci biir téere bi. Ñu doon bañ nag table de matière bi gudd lool, moo tax ñu gàttal ko, ndax 400 vers ak 60 yoo xam ne bu ci nekk bosu boppam la, boo ko bëggee defal table de matière, li ngay def dootul, sur le plan méthodologique, dootul dëppook li yoon tëral ci nu ñu defee loolu. Moo tax ñu mujjee def benn synthèse, table boo xam ni daanaka juróom benn page rek lañ ko def pour génnee li nga xam ne ñooy axes principaux yi ci benn tomb bu ci nekk. Mu am loo xam ne moom la mujjee moom Alaaji Abdou Aziz Sy. Ci bi muy waaj a génn àddina, nga xam ne daanaka weer moo ko dese mu génn àddina, mu mel ne ku doon dénkaane li mu yore woon. Gam-gamlewuñu ko ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye lu mel ni loola yonent ba defoon, discours am booba mu waxoon ne na ngeen bàyyi lii, na ngeen fexe yem ni Yàlla bëggul lii te yéen a ngi koy def, na ngeen xam ne kenn gënul sa moroom, na ngeen xam ne jigéen ñi dañu néew doole, am ñeewante leen leen, na ngeen xam ne Yàlla dafa araamal ku rey nit, Yàlla dafa araamal ku jël alalu nit, te lu ci waay def bu ëllëgee Yàlla dina la ko taxawal, def la mu ca war a def. Bi mu demee ba dese weer ci dundam, Alaaji Abdu dafa def lu mel noonu. Ba mu ko defee, dafa mel ne da doon dénkaane la mu bind, mboolem lu mu ne mu ngi ko doon dund, réew mi di ko dund ci ay ñaawteef yoo xam ne bu ñu bëggee réew mi jëm kanam, yooye il faut ñu fexe ba saafara leen. Alaaji Abdou Aziz tudd na leen, lim leen ñuy 10 yëf ak benn ak juróom benn, 10 tomb ak juróom benn. Te document bi ba mu koy bind, dafa tudd kilifa diine yi ci réew mi yépp ak sax ñi fi nekkul, Tudd na lu mat 10 xalif généraux yu nekk ci réew mi, boroom xam-xam yi, ñi mu war a tudd ñépp, mu ne te daf leen tudd kenn ku ci nekk nommément. Sëñ Saaliwu Mbàkke nga ca, keneen a nga ca, Maam Raada nga ca, keneen a nga ca, keneen a nga ca, ba mu jeex. Mu wax nag ne lii moo war a saafarawu. Mu mel ne kon sàmm naa 40 at responsabilité bi Yàlla tegoon ci samay mbagg, yenu naa ko, lu ma ci man def naa ko. Maa ngi waaj a wuy ji sama boroom, waaye maa ngi leen di bàyyi lii, maa ngi leen di bàyyi lii yéen. Nitu nguuri àddina yi tudd na leen ci, nee na yéen waa nguuri àddina gi, ñi yor nguuru àddina gi itam, lii bu saafarawul seen responsabilité dafay engagé wu yéen itam. Loola dafa baax xëy na ñu romb ko, mu nekk fàttali gu gàtt gu gaaw, tudd ko, soog yem foofu, joxe kàddu gi ñi ñu war a wutu ci kàddu gi continuer ci. Set. Kon ku nekk xam na ni daanaka weer moo ko fi dese pour mu génn àddina. Mu wax ne yi nga xam ne dañu wesaaroo ci réew mi te lépp di ay ñaawteef te ñu war leen saafara, bokk na ci drogue bi gën di yaatu, di gën di law, ak jaayukaayu sàngara yi, ak yaxantu gi nga xam ne am na ñoo xam ne ci yooyu rekk la ñuy yaxantu pour am ci lu ñu bëgg ci alal. Ñaareel ba, jël gi ñuy jël alalu réew mi te muy lu ñépp bokk, mu am ñu ko jël di am fuñ ko jaarale di ko sàkkal pexe. Ñetteel ba, maandu gi nga xam ne daf fi nekkatul ci boroom xam-xam yi, maandootuñu, àttekat yi maandootuñu, sëriñ si maandootuñu. Nee na dafa am ñàkk maandu gu feeñ ci boroom xam-xam yi, àttekat yi ak sëriñ si. Ñeenteel ba, nee na riba walla bokk njaaloo dafa mel ne dañu ko gën a yaatal ba mu gën a yomb ci forme yi muy nekk yépp. Yenn yi nekk ci hôtel yi, yenn yi nekk ci ay dëkkuwaay yoo xam ne dëkkuwaayu def naka sudul noona la, yenn yi nekk ci mbedd yi nga xam ne ci la ñépp di jaar. Juróomeel ba, rey gi ñuy rey ay doom aadama yoo xam ne yi defuñu dara, ñu faat seen bakken. Juróom benneel bi, alalu njirim yi ñuy jaarale fu yoonewul. Ku génn àddina, sa njaboot dina am ñu fexe ba jaarale alal ja fu warul, njirim ya toog di xool, duñu gis dara. Juróom ñaareel bi, nee na wuure mu ngi gën di yaatu, rawatina ak li ñuy tudde PMU, carte loterie nationale. Nee na yii ñu ngi gën di yaatu te musiba la ci réew. Sëy yi nga xam ne wérul mooy juróom-ñetteel bi. Xeetu passé yi nga xam ne dëppoowul ak sharia, ñaar yooyu yépp ñu ngi ci réew mi. Sëy yu wérul, passé yu sharia nanguwul. Juróom-ñeenteel bi, col yoo xam ne yi Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko, ndax yaramu neen lay tollool, mu ngi gën di fés, di gën di wesaaroo. Fukkeel bi, pecc moo xam ne mi Yàlla gërëmu ko, ndax am na ci loo xam ne day génne awra, ak it loo xam ne dañ koy def ci jamono boo xam ne mag ñi day daawuñu ci sabaru, daawuñu ci fecc, daawuñu ci fo, ndax day toll ci jamono maral walla ñuy séentu ndox. Yooyu yëpp dañ ko daan taxawal te léegi taxawal tuñ ko.
Fukkeel beeg benn, nee na am na ay film yoo xam ne yi ñu ngi koy jaarale ci télévision yi ak ay musique yoo xam ne yi yenn yu ci nekk ci yooyu ñaar daanaka def naka sudul noona lay sawarloo jëme ci nit ñi. Fukkeel baak ñaar, rey sunnu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di dundal biddaa. Ay biddaay kese rek la ñuy dundal, sunnu yonent bi di gën di suux, di dem a dem a dem ba mel ne biddaa rek moo nekk ci réew. Fukkeel beeg ñett, nee na ger mu ngi gën di yaatu, soppi xaalis mu ngi gën di yaatu. Ñu ngi soppi xaalis di ger te kenn waxul. Fukkeel beeg ñeent mooy njaboot gi kenn yaratu leen ci yaru lislaam, dañ leen bàyyi rek ñuy dem ak seen bopp, te yooyu yi am ñoo ko waral. Fukkeel beeg juróom mooy ñaari mbir dañ ko yittewowul, mooy fexe ba di digle lu Yàlla santaane, di tere lu Yàlla bañ, ngir nit ñi mën a nekk ci siraatal mustaqim. Li Yàlla santaane kenn du àddu, kenn du digle, li Yàlla tere kenn du àddu, kenn du tere. Fukkeel beeg juróom benn, nee na boroom xam-xam yi ak sëriñ si dañu ne cell noppi ak ñoo ñi nga xam ne ñoo yor nguuru àddina gi, nga xam ne bu dara desulee lul caw ñoo war a caw. Nee na ñu ngi mel ne yii nekkuñu fi. Boroom xam-xam yaa ngi mel ne ñu fi nekkul, sëriñ si mel ne ñu fi nekkul, ñi yor nguuru àddina xam ne ñoo war a caw, ñu ngi mel ne nekkuñu fi. Fukki tomb yi ak juróom benn moom la kilifa gi bind, teerale mbind ma nag loo xam ne daanaka ñépp lay waxal. Ne ñun nag, ñun Abdou Aziz, ma tàmbale ko ci sama bopp ak ñi mel ne man, ñu ne ñooy boroom xam-xam yi, wala ñooy sëriñ si, wala ñoo yor nguur gi, lii nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool te suñu société bi ñuy dund ñu fees fi muut, ñun léegi naka la ñuy def, lan la ñu tax, suñu taxawaay lan la, toog di xool. Lii la Alaaji Abdou Aziz Sy génne, wesaare ko nag ci képp koo xam ne kii yaa ngi ci réew mi, ci kilifa tudd na la. Ku fi nekk ci kilifa rek tudd na la. Chérif Atxaana mi bokk na ci ñi mu bind ca këyit googale ne jog leen ci. Chérif Atxaana jog leen ci, Sëñ Saaliwu jog leen, Maam Raan jog leen, Sidi Yaxya Kun, Maam Bu Kunta jog leen, ñépp, ñépp tudd na leen ba daanaka 26 nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk dafa am loo jëmmal ci diine ci réew mi, sankonte nag nguur gi amul kenn ku mu bàyyi ne nañu taxawe lii. Fii la ñu bëggoon yemale kàddu gi, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla dolli tawfiix. Alaaji Abdu, yal na Yàlla leeral nekkuwaayam.
Ak Sëriñ Sid Ahmed, ànd ak Pape Moulay Abdoul Aziz bu Cheikh Alhaji Mouhamadul Habib, ak njaboot gi fi teew yépp, di ay doom ci Alxaaji Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu, di njabootam, ba ci soxna yu tedd yi, soxna Fatimatu Si mi ngi nii di doomam, ak jigéen ñi xam ne ñàkk nañu ma gisul, waaye ñépp ngi fa, tabarakallah. Kàddu yooyu sëriñ bi wuutu ci xalifa bi, wuutu ci ay magam, Cheikh Alxaaji Malick Maodo moo doon woote léegi fa mu nekk, ngir rek di bëgge bis bi. Doyoon na sëkk, waaye xër gu Alxaaji Rawxaan xër ak mbaax gu mu baax ak yaatal gu mu yaatu moo tax mu ne woon bu sëriñ bi pare ñu sof ci ay kàddu ak lu mu tuuti tuuti. Kàddu yi nag moo di ne tey Yàlla baaxe nañu ñu génne liggéeyu nitu Yàlla bu mag, bu gëm boroomam, bu ko wóolu, bu ko ragaloon, bu bàyyi woon Yàlla xel. Wa kaana laa yaxaafu fi llaahi lawmata laa'im.
Ku xamoon itam responsabilité bi nga xam ne moom la ko Yàlla gàll ak rôle bi mu war a jouer ci dund. Xam naa ne la waykat ba wax ne: xalaqa Allahu lil xurubi rijalan wa rijalan li qas'atin min tharidi. Waykat ba nee na Yàlla bi mu bindee nit ñi ba noppi, daf ci am ñoo xam ne daf leen a bind pour ñu mener ay combat. Am nañu fit, waajal nañu ko, jekku nañ ko, pare nañu itam pour xam ne àdduna du noflaay, këru combat la. Am na ñoo xam ne nag ay yambar lañu. Li ñu mën nga taajal leen bagaanu cere ñu lekk ba noppi ne jaraw lakk. Foofu rek la ñu mën a yem. Ñu mel noonu nag, kuy séentu ci réew, réew dox, réew ma du dox. Góor gi nag Yàlla boole woon na ko ci góoru ñooñu nga xam ne dañuy mener ay combat. Tey ñi ngi présenté liggéeyu nitu Yàlla bu mat sëkk. Alxaaji Rawxaan wax na ko, boo xam ne dundam yépp tudd Yàlla la. Kaana laa yafturu lisaanuhu an dikrillah. Dafa tàmmaloon làmmiñam tudd Yàlla ba nga xam ne dana tëdd sax di nelaw, ay bëtam di nelaw, nga gis loxo yi ak tuñ yi di tem-temi di tudd Yàlla. 1995 yaramam dafa sutaate. Tabaski fekk ñu fi, ñu hospitalisé ko fii ci Brévié. Bisu Tabaski bi, bi mu jotee, mi ngi tëdd ci néegam, mi ngi nelaw. Waxtu wi mu daan julli Tiwaawan, bi mu jotee ci biir nelaw yi, julli na ñaari rakk, tari saar yam daan tari, xutba xutba Maam Cheikh Al Hadji Malick. Bi mu demee ba jóg, mu ne ko: "Ñun de dañu jaaxle si, ndax ci biir nelaw yi de yaa ngi doon julli di xutba." Mu ne: "Man de yëguma ko." Tey ñi ngi présenté liggéeyu boroom xam-xam bu mag boo xam ne kenn du werante xam-xamam, waxtu wi du ko maye. Di présenté adib boo xam ne min kibaari udabaa'i hadihi l umma, di poète boo xam ne semaine bi nga xam ne moo ko dese woon pour mu wuy ji boroomam, tàmbali na juróomi xasida, benn bokku ceeg sa moroom baxru, benn bokku ceeg sa moroom xaafiya. Di la dicté ci bii, di la dicté ci bii, di la dicté ci bii, ngay bind te amul benn njaxas bu ci am. Semaine lañ ci biir semaine boobu ci la wuy ji boroomam. Ñi ngi présenté jëfu nit koo xam ne xam na li taxoon Yàlla indi ko fi, mosul noppalu benn yoon. Képp koo xam ne yaa ngi àndoon ak moom te bëgg noflaay, sa dund du neex, ndax du la may foo yakke sa nakk. Amul xiif, amul nelaw. Maa ngi fàttaliku benn at, 1982, ñi ngi nekk Aynu Maadi, wala lu ko jiitu, maandootuma ci at bi exact, waaye daal takk naa ne at boobu am na waxtaan bu mu waroon a def fii ci mosquée inachevée, fii ci aéroport. Waxtaan woowu kilifa yu mag yu bari fekke woon nañ ko, Alxaaji Abdullahi Ñas bu Kawlax radiyallahu anhu, ñoom Alaaji Cheikh Ndiaye ma béy, mag ñim daan àndal boobu ñëpp a ngi fi. Waxtaan wu yaatu la fa def. Kalima bi mu doon defar, bi mu koy bind, ci guddi gi la ko bind. Fekk na sama ñoom papa ak ñoom Alxaaji Moustapha Diop, mag ñi daan nekk ak moom Aynu Maadi, ñëpp yeewi na leen ñu dem Tiwaawan. Ñu demee ba minuit, mu ne ma: "Demal nga indi téere yi." Commencé maag moom ci salle bi, xoolal ma page sàngam, xoolal ma nangam, may xool, may dicté, may bind. Ba bi 4 heures, 5 heures di jot, man dama gëmmentu ba di ko mbëkk fi ma tëdd, fi ma toog. Ma jékki-jékki ne ko: "Si, dama bëgg na tuur ndox." Te booba Yàlla xam na ne bëgguma tuur ndox, dama gëmmentu rek. Ma génn ba ci xor yi, ma tëdd fa 5 minutes, door a ñëw mën a nekkaat nit pour mën a bind. Góor gu jàmbaare, góor gu am fit, góor gu bëgg xam-xam. Waaw. Njabootam a ngi nii toog, Cheikh Al Hadji Malick Maodo, ay rakkam a ngi nii toog, Serigne Babacar, Serigne Mansour. Ku ci nekk bi ngay nekk ndaw, li war ci yow def na ko, yóbbu la ci daara nga jàng, mu jàngal la. Serigne Mansour mi daf ñuy nettali ne bi mu jógee Ndar ñëw, Jàng fa ci Alxaaji Maamun Njaay ba ñëw, radiyallahu anhu. Papaam la muy ittewoo wàllu xam-xamam yépp, la mu doon gën a ittewoo mooy wàllu yar. Naka ngay nuyoo nit? Waaw, ndax am na ñoo xam ne mën nañ lay nuyu, mais cati baaraam lañ lay jox. Kooku nga bañ a nuyu nit ki moo gën, parce que nuyoo cofeel la, wane ne nit ki am nga ci moom cofeel, bëgg nga ko, am nga ko, yéene nga ko jàmm. Soo ko naree jox cati baaraam wala nga nuyu ko jàmm, nga nuyu ko romb, jarul nga koy nuyu. Góor gi loolu yépp daf ko daan surveiller: naka ngay nuyoo nit, naka ngay nekk ci biiri mag, ndax am nga worma wala amuloo worma. Mosul nangu xale bu am dëgg ci kanamu mag, donte moo la tooñ. Dana wax ak yow li muy wax ak yow ba noppi, bu mag ma desee mu door ko yedd li mu koy yedd. Mas na am benn kilifa goo xam ne dafa ñëw ci moom di ko jàmbat, ne ko: "Man daal si dama am lu ma metti." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Màggalu Tuubaa gi da nga yebal Sëriñ Mansour Abdoul Aziz mi moo ñëwoon, ànd ak benn délégation. Góor ga raaxaloo ca délégation ba. Ba ñuy présenté délégation bi, ñu fàtte ko tudd. Ndeke góor gi loolu metti na ko. Mu ñëw ba Jaksaaw jàmbat ko góor gi. Góor gi ku teey la, ku dal la. Mu bàyyi ba ci ëllëg sa ba ñu ndekki ay boori 9 heures, mu ne ma: "Ku fi nekk?" Ma ne ko: "Maag xale yi." Mu ne ma: "Nañ ma may te nga wool ma sa baay diw." Ma woo ko mu ñëw, mu jox ko chaise mu toog, mu ne ma: "Toogal." Mu ne ma: "Nee ko am naa mbett mu rëy ci moom, xam-xam bi ko Yàlla jox, teraanga ji ko Yàlla defal, mu dem ci mbooloo ñuy tudd ay nit, fàtte koo tudd, mu mer ko ba tax mu ñëw fii di ko fi sotti, ne ko bett na ma." Bi ma ko waxee góor gi, te boroom xam-xam bu mag la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa rus sëgg, tegu ca kàddu. Ba ko góor gi ñaanalee ba ñu génn ba ci saal bi, mu ne ma: "Doom, ba ma juddoo ci sama biiru ndey ba tey, kàddu dëgg yi ma dégg musuma ko dégg." Fa tabarakallahu, ku bëggoon xam-xam la. Waaw, Cheikh Al Hadji Malick Maodo nee na, bi ñuy nekk gën a nekk ndaw, avant ñuy dem Arabie Saoudite di jàngi, daf leen daan jox ay téere ñu jàng, mook Alaaji Géey ñuy jàng. Bu ñu jàngee, mi ngi leen di bàyyi xel ndax li ñuy maas jub na wala jubul ci wàllu i'rab. Boo juumee tuuti rek, mu ne la: "Déedéet, seetaat ko, faa'il bi, mafuul bi, nangam ak nangam, mubtada, xabar, seetal." Nee na bañ demee ba nekk mag, mu ne ko: "Haj Malick, bi ngeen di nekk ndaw, am na ay téere yu ma leen doon jàngaloo, ndax xam nga lan la?" Mu ne ko: "Papa, déedéet." Mu ne ko: "Jawahirul Maani la ak Rimaax bu Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti. Dama bëggoon namputal leen ci nuuraaniyatu Cheikhna Tidiane Chérif ak Cheikh Al Hadj Omar, ba fu ngeen mën a dem, kenn du leen mën a détourné." Te Sëriñ Maodo am na lu mu ci nettali lu bare bare bi ñu nekkee Arabie Saoudite, boroom xam-xam yañ fa dajaloon, nga xam ne ñoom ñooy aadaa u tasawuf. Fa tabarakallahu, ñun ñi nekkoon ak moom itam, loolu la ñu jànge ci moom. Mu di la jubbanti li nga jàng ci naxwu ak foo ko mën a jàngee ci université arabe yi, boo ñëwee ci kanamam, boo jàngee rek mu jubbanti la. Am na benn bis ci Jaksaaw, pour wan la bëgg xam-xamam, benn bayitam nga réeral ko 1 million moo ko gënal nga réeral ko benn bayitam. Mu defar benn xasida, wax da mat juróom-ñaari bayit jëm ko, ndax xasida il faut que mu mat loolu. Sama néeg bi ma nekkoon ci Jaksaaw dafa bari ay bagage, ma am fa ma ko teg, xasida bi réer ma. Ma toog tuuti, xale bi woo ma ne ma: "Kaay nga wuyu góor gi." Ma ñëw, mu ne ma: "Ana xasida bi?" Ma ne ko: "Mi ngi ci biir." Mu ne ma: "Demal nga indi ko." Fitna, 2 minutes yu nekk rek xale bi ne ma: "Kaay wuyu." Ma xam ne du sotti, te xool naa xool, gisuma xasida bi. Ma toog fi ma toog, ma fent sama xasida bopp. Ñëw, góor gi ne ma: "Ana xasida bi?" Ma ne ko: "Mi ngi nii." Mu ne ma: "Jàngal." Ma jàng ba noppi, mu ne pat. Jëli na ne xasida bi du xasidaam, te bëgguma weer, ne ma moomuma ko. Waaw, mu ne ma: "Indil kayit." Ma indi kayit, mu tàmbaliwaat xasida ba. Fa tabarakallahu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Bu ñu doon wax ci dundam ca dëgg-dëgg du jeex. Góor gu baax la, góor la goo xam ne ko soppoon boroom xam-xam yi la. Alxaaj Rawxaan mi, fi ko góor gi tegoon, ñun mat nañ ci seede, ndax dañ ko bokk dund mook sëñ Lamine Diop. Discours bi mu mujj a jàng keroog bi ko góor gi di taalif, te mooy dernière recommandation bi mu naan ma indil xalima ak bindukaay, ma koy bind. Bi ma xoolee sama montre, 3 heures du mat ci guddi, 3 heures et demie, ci la tàmbali dicté kalima bi.
Dafay dem ba ci yàgg ma naan waaw, ndax góor gi nekkul di gént, ndax heure bii ku ciy taalif ci la nekk daanaka ba ba ñuy julli fajar. Noonu la ko àggale, fa tabarakallahu. Kon Alxaaji Rawxaan, ku góor gi soppoon la, ku góor gi bëggoon la, te bari na loo xam ne su ko masaana def ba noppi, daf naan ma yóbbu ko ci Alxaaji Rawxaan, ma fekk ko Institut islamique, ne ko góor gi nee na nga xool ko. Waaw, ndax benn xool doyul. Su masaana taalif ba noppi, dafay wax ne na ngeen jël njureel ji, jël cëriñ ji, ngeen teg ko fële te ngeen indi xam-xam. Su ngeen ci gisee lu ñu war a soppi, ngeen wax ko. Fii ak génnagul maa ko moom, bu xasee ba génn moomatuma ko. Waaw, bu ko defee Alxaaji Rawxaan xool, su gisee lu mu ci war a yokk, mu ne ko lii de nangam, bu gisee lu ñu ci war a changer, mu ne lii de nangam. Te nag ku baaxoon la, ku wàccoon la, soo ko waxee rek mu nangu. Manasikul xaj, ajam ji mu njëkk 1949, fa tabarakallahu, ci ndigalal Sëriñ Babacar, magam ju tedd ja, radiyallahu anhu, ak délégation ba mu àndaloon. Am na téere bu am solo bu mu ci bindoon, daana wax ne itam daf ko réer. Asmaul muqaddamin, muqaddam yi àndoon ak maam Cheikh Alxaaji Malick, mi ngi ci Awdaxul Masalik bi, Alxaaji Rawaan indi na ko ci, mais def na ci xasida. Xasida boobu itam yàgg na ko jàmbat. Kon am na ay benn benn yoo xam ne des na, fa tabarakallahu. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla dimbale ba lépp génn, nga xam ne deuxième édition bi buy génnaat danañ ko ci mën a def. Sëriñ Babacar mii am na ci loo xam ne ci loxoom la jaare. 1978, 79 dañ fi ñëw vacances, góor gi kidnappé ñu Jaksaaw. Def nañ fa ay weer yoo xam ne génnuñu. Ñu nekk ci diiwaan bi di bind, di bind, di bind. Sëriñ Babacar mi dem na ba gunóor, gunóor yooyu am tànk yooyu di jàpp, dugg ci noppam. Sëriñ bi mënatul a jóg. Mu ne ko: "Sëriñ bi, wax ko sa papa." Mu ne ma: "Ëpp naa def, Maxtaar, comme que dañu nekk ci liggéey." Keroog bi ma ko waxee góor gi, mu ne ma nañ ko yóbbu hôpital. Bi mu demee ba ñu dindi gunóor bi, sëriñ dafa daanu xëm, ndax booba nopp baa ngi tàmbali di am dëtt. Fa tabarakallah, kon liggéey la boo xam ne ñëpp ci jàpp. La commencé ci Cheikh Al Hadji Malick Maodo, jàpp ci suñu way jur yu ñu jiitu woon, Cheikh Al Hadji Malick Kébé, ñoom Al Hadji Moustapha Diop, ñoom Pape Cheikh Ndiaye. Fa tabarakallah, góor gi ñëpp a ko daan bindal. Ko toog ci wetam dara ñëw, daf naan la: "Bindal ma gaaw balaa mu may rëcc." Waaw, su feebaree daana nekk hôpital, ñu defal ko ay perfusion, mais terewul mi ngi taalif. Fa tabarakallah, ñoom Pape Diop ñi ñi ngi ni, ñoom Alxaaji Duudu Ba, ñoom Sëriñ Maam Alpha, ñoom Pape Moulay ñi, ñoom Pape Mansour Abdoul Aziz, Sëriñ Maam Alpha, fa tabarakallah, kenn desul. Ku nekk ci wetam rek day nekk ci biir oto, Alxaaji Moustapha Diop nekk fa, Alxaaji Diop Ndiaye, mu ne bindal ma. Ku fa nekk rek mu ne bindal ma. Loolu mbokk yi, tey moom la Alxaaji Rawxaan def liggéey bu mag bi, def sacrifice bu mag bi, boole kook ñi mu àndal. Ñi ngi ñaan Yàlla, mbokk yi, li nekk ci diiwaan bi nañ ko jàng-jàngu xel te settantal ko, ndax jikko yi ñaaw na ñaaw goo xam ne lii góor gi wax tey, bu ñu ko bàyyi woon xel rek, Sénégal du agsi fii mu agsi. Defaraat jikko yi. Ku mënoon a yar la, ku mënoon a yar la. Danaa indi ñaari anecdote, Papa Abdou, nga baal ma, ci laay tëje. Bu njëkk bi, dañu nekk Jaksaaw. Ku bëggoon joxe yére la ak ñam. Daana wax ne li ma gën a metti ci àdduna mooy nit fekk ma Jaksaaw, ma war ko jox lu mu lekk te lekk nekku fi, wala ma war ko jox lu mu sol te nekku fi. Daanaa ñëw fii ci marché HLM, xotti fi ay yére yoo xam ne pour jaamu Yàlla yi la, valeur u ay 7 millions, 10 millions, mu di ko séddale jaamu Yàlla yi. Benn bis Jaksaaw ñu toog, benn jigéen ñëw fa, mu yore woon ay coupon yu mu doon joxe ba mu des benn. Mu ne ma: "Demal nga indi ko." Man ak sama ndofte, ma dem rek jël tissu bi ñëw jox ko ko. Booba sax ba di neexatul ci li ñuy wax. Mu làmb ko, gis ne defuma ko ci dara lu ko suturaal. Mu ne ma: "Sëggal." Waaw, ma sëgg ba ci noppam, mu ne ma: "Baadu sa xel fii la toll." Ma rocc yére ba, dem wut fu ma ko suturaale, jox ko ko. Ngeen baal ma, ñun ñëpp mën na am luñ ci jànge. Bu ñaareel bi, dañuy ànd dem Genève, Aix-les-Bains, 1990, hôtel bu ñuy wax Cosmopolitain, ci la ñu dal. Ci ëllëg sa rek mu ne ma: "Maxtaar, ndax am nga xalima ak bindukaay?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne patt ba mu yàgg, mu ne ma: "Maxtaar, ñàkk itte baaxul. Mag muy tukki bàyyi ñëpp ànd ak yow, war ngaa xam li mu bëgg nga saytu ko." Ma dugg dëkk bi di gëstu ba gis benn butigu naar, ma jënd fa saafara, dugg ci benn jardin ba yatt fa benn bant def ko xalima. Xalima googu garde naa ko 5 at. Ngeen baal ñu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi jaarale sama nuyoo ci ñoom, Ndax ginnaaw ñoom ñoo ma yónni, ma ñëw daje feek ñoom, xanaa dañoo lii ñu leen yónni, yii ñu ma yónni, ñoom ñu yónniwaat ma ko, day lu rëy ci ñoom. Te mooy ki ñuy wax ci moom ak ki doon wax ci moom. Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, ci moom lañ doon wax. Ki doon wax ci moom mooy Alxaaji al Ustaaz Rawxaan Mbay. Ki doon wax di Alaaji Rawxaan ak ki mu doon wax ci moom, kenn ku ci nekk Yàlla am na lum la defal. Ci barke ki ñu doon wax ci moom nag di Alxaaji Abdul Aziz, yaakaar naa ne li Alxaaji Rawxaan wax ci moom lépp ci barkeem la ko amee. Ndax bari na ñu jàng mbindam, waaye toxal ko ci beneen làng nag bu dul bu arab, loolu jafe na. Alxaaji Maxtaar Kebe mii doon wax léegi, bi mu ñëwee dama ko ni boo fi doon fanaan it, li nga xam doo ko mën a wax, te la nga xam lépp itam boo ko mënoon a wax itam am na ci waxuwul ci mbooloo. Kon nag boye boo tënk ko rek, ndax kooku ku ànd ak moom 2 minute rek di nga gis ci moom loo xam ni di nga ko mën a wax ci biti, waaye di nga gis loo xam ni doo ko mën a wax. Dafa am benn gàmmu, mu bàyyi fa zaawiye Seydi Hadji Malick, ñëw ci zaawiye Sëñ Babacar radiyallahu anhu. Bi mu ñëwee fekk Sëñ Cheikh ak Sëñ Mansour, kenn ku ne yaa ngi toog ci fauteuil. Naka ñu ko séen rek daal di wàcc toog ci suuf. Fekk maa ngi woy: bushra li axidi hadha al wirdi salikihi man naalahu naala ajran gayra mamnuni. Mu ànd ak man di ko woy. Muy wax, Sëñ Cheikh di ko jottalil. Ba mu paree, Sëñ Cheikh ni ko: moom de am na benn naaru gànnaar bu waxoon ci yow benn way, xaw ma jotoon nga ko yëgam déet. Mu ne ko: ban la? Mu ne daf ne: ayaa fuqaraa al qawmi wayxakumu ummu fatan lakumu turran abun walakum ummu. Góor gi jooy, ni ko: foo xamee lii? Mun ko: ah, toppatoo rek. Waaye moom kilifa la goo xam ne li Sëriñ Cheikh waxoon ci moom te aw tagg mënatu koo weesu. Mu ne ko: yaa ngi nii, lu la Yàlla joxul ci lu baax da koo amul. Foofu fi lees mën a yem. Wax ca Tiwaawan, ca conférence ñoom Duudu Géey ba itam, ba ci góor gi ñëwee, mu nettali tukki bu mu doon tukki moom góor gi, ba ànd ak ñi mu war a àndal ci bato. Sëñ Babacar yi yëg ko, laajte ko, ñu ni ko dafa am fu mu dem. Mu yable ni bu ngeen ko fekkee fa mu nekk, jël leen bagage yi andil ma. Ba ñëwee, mu daldi def la góor gi wax. Ba mu ñëwee, mu ne ko: ah, sama rakk, lii la tax a bëgg a jóg, toogal fii, insha Allahu Seydi Hadj Malick dina ko ma teg ci say loxo. Nee na Cheikh El Hadji Abdou nangu googa mu nangu ci lu demee noona, nee na moo tax mu yilif ni nun ñépp tey. Kon nag mu ne mbiram mii dama bëgg nga demal ma ca. Mu ne xam naa ni sax ña ma fay war a wuutu ñépp ci famille bi ña nga fa, di ko fekk Sëriñ Mbay ak i rakkam yépp. Waaye nag pour nga jóge fii ci sama kër jëmmal loolu moo tax ma di la yebal, waaye ñàkk ku ma fa yebal taxul, ndax dem nañ fa ba pare. Mu ne même Rawaan may def affaire bi rek, mën na ma koo taxaw, mën na ma faa représenté. Ah, muy loo xam ne nag ñun ñépp lañ ko defal. Rawaan mi ko def ak Cheikh El Hadji Abdou mi nga xam ni moo wax li tax ñuy def lii, ñun ñépp lañ ko defal. Ndax góor googu ëppoon na askan, ëppoon na famille, ëppoon na tariqa, ëppoon na citoyen menn réew. Ñi àdduna bépp la, waxuma ak nit ñi sax, jullit yi, waaye pour nit la moom. Loolu la ko Yàlla defaloon. Dafa am nit ñoo xam seen dimension ëpp nay famille ki tariqa ak même l'islam. Nit lañ ñoo xam ne dañuy nekk ci biir l'islam te yéene ñépp jàmm. Yàllaa ko ko defal. Mu ne ma nag nga teewal ma fa, te boo demee nga jotal ma sama message, ni leen mbir la mu rëy ci man moo xam ni su ma ko mënoon maa fay toogal sama bopp, du ma fa yeble. Ah, waaye nag ku am koo mën a yebal itam, man nga noppali ci yu baree bari. Xam naa noonu sax matuñu ko ndaw, ndax waaja daf ni Ma kuntu ahlan fa hum ra'awni li daaka ahlan fa sirtu ahla. Hum saadati jaahuhum azimun fa abduhum la yazaalu mawla. Xanaa nu baaxal ci loolu rek, waaye matuñu ko ndaw. Bi nu ñëwee nag, fekk fi boppam di Sëriñ Mbay ak ñii ma leen limal, di ba ci jigéen ñi, di ñoo xam ni ñoom la, moom lañ fi wuutu, nu ànd ak ñoom. Yàlla boole nu nag bi nuy ñëw ak imam Moussa Gueye mi nga xam ni doomam la, taalibeem la, nu àndandoo, mu ànd ak man ci délégation bi, nu teewal fi sëriñ bi. Di ñaan Yàlla ñii ko taxawu di Rawxaan mi ak famiyam bi ak ñi taxaw ci liggéeyam bi, Yàlla defal leen li ñu bëgg lépp. Àdduna kenn mënu ko leeral côté yépp, waaye am na côté boo xam ni boo ko leeralee mel na leeral nga àdduna yépp. Am na liggéey boo xam ne boo ko feeñalee ci nit, man ne feeñal nga liggéeyam ba. Alxaaji Abdul Aziz, ku wone diiwaanam ak li mu wax ak li mu bind, ku ko wone, wone nga liggéeyam yépp, mën na am bi liggéeyam yépp. Dama gis benn woyam rek mu ni: yaquulu xaamidan ilahahu al aziz wa shakiran alaahu Abdul Aziz. Ma ni lii doy na sëkk, parce que yaquulu Abdul Aziz xaamidan ilahahu al aziz shakiran alaahu, yaquulu xaamidan ilahahu al aziz. Yaquulu ji Abdul Aziz ja ca mujj ca wayu mooy faayil yaquulu ji, yaquulu xaamidan ilahahu al aziz wa shakiran alaahu Abdul Aziz. Loolu doy na sëkk. Kon Seydi Hadji Malick lépp liggéeyam la moo feeñ foofu. Daana wax ni nan dem ba ca sët ya. Shaayir ba ni: unzuru baadana ila al asaari inna asaarana tadullu alayna. Nan dem ba ca sët ya, fa la yépp di feeñe, ndax nit ku ne jeexitalam ak lam bàyyi gannaaw moo koy feeñal. Noo ngi leen di sant, di ñaan Yàlla lii bari ci réew mi. Alaaji Rawaan dey diiwaanu, maanaam téere bi nga xam ne bu doon tarixa bi doon am alquran, mooy alquran am mooy Jawahirul Maani, moom la jëkk a traduire ci français, ak defar itam Kifaayatu Raaxibiina ak Ifhaamul Munkiri Jaani bu Seydi Hadji Malick, jóge ca def Miimiya, jóge ca def lii. Kon nag, wax dëgg Yàlla, waar wi tool bee yaatu, waaye gaa yaa ngi liggéey de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci loolu ma dellu sant Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla féq fan, yal na ko Yàlla dolli tawfiq. Nii nga xam ne kii mu yebal di Alaaji Siise Jinge, kàddu gi mu wax ne sëriñ bi nee na mu ngi lay bàyyi xel, am naa ci ay firnde yu wér. Doomi boppam yebal na ko ci man, mu ñëw ne ma: "Sama papa nee na mu ngi lay nuyu te di la yëgal ni mu ngi lay bàyyi xel te bëgg ànd ak yow ci sa liggéeyu gëstu ak mbind." Comme xam na nag ne loolu dafa am lu muy laaj, lii moo ne naa la ko jox nga teg ko ci sa loxo, dimbandikoo ko, muy lu bare bare bare. Suñu ko doon junja dañ naan ay millions la yëkkati jox ma ko, ne ma son papa la ko jox, te ne la mu ngi lay encourager ci sa liggéey. Ñu ngi koy sant bu baax. Ñu ngi sant itam président Macky Sall, di sant soxnaam, soxna Marème Faye Sall, ci taxawu gi nga xam ne, taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sotal tey ba mu génn. Yàlla ak yonent bi, nii Cheikh na Ahmad Tidiane Sy def, noonu la ñu def. Yal na leen Yàlla fay, dolli leen tawfiix, dolli leen sutura, mottali seen yéene ci réew. Ñu ngi sant ñépp. Kàddu googu la ñu bëggoon tofal, di delluwaat sant képp ku fi teew. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Je voudrais, avec votre permission, saluer aussi les autorités de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Son représentant est là présent, le recteur Abdou Salam Sall également, et le doyen Amadou Abdoul Sow. Birago Diop disait : « Les morts ne sont pas morts. » Allah subhanahu wa ta'ala dit dans la sourate Ali Imran : Entre les versets 169 et 171. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Birago Diop disait que les morts ne sont pas morts. Allah subhanahu wa ta'ala dit: ne pense pas que ceux qui ont été tués dans le sentier d'Allah soient morts. Au contraire, ils sont vivants auprès de leur Seigneur, bien pourvus et joyeux de la faveur qu'Allah leur a accordée et ravis que ceux qui sont restés derrière eux et ne les ont pas encore rejoints ne connaîtront aucune crainte et ne seront point affligés. Ils sont ravis d'un bienfait d'Allah et d'une faveur et du fait qu'Allah ne laisse pas perdre la récompense des croyants. Sourate Ali Imran, versets 169 à 171. La parole d'Allah est vérité. Les morts n'étant pas morts, dis-moi, dis-moi Dabakh Malick, dis-moi que là où tu es, te parviennent les échos de ce rassemblement de cœurs pétris d'amour, d'esprits tendus d'espoir en leur Seigneur, de corps rompus à la vertu de ta voie, la Tijaniya, voie de grande intégrité, Tariqatul Istiqama, que tu as empruntée sans détour tant que tu étais parmi nous. Nous as-tu jamais quittés au demeurant? Si jamais il était arrivé que tu nous eusses quittés en image, ton empreinte est restée indélébile. Les marques de ton œuvre, immense et universelle en faisant foi, ton esprit nous rassure au moment des incertitudes. Et voilà que ce jour de Safar, mois de complétude de la révélation, le dernier verset du Coran est révélé ce mois. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Et voilà que ce jour de Safar, mois de complétude de la révélation, mois de l'ascension de ton maître, Al-Qutb al-Maktoum Cheikh Ahmed al-Tijani, mois d'épreuve et de grâce de l'autre père, Khadim Rasoul Cheikh Ahmadou Bamba, voilà que ce jour de Safar, tes fils de sang et de cœur, les héritiers des symboles et des valeurs, te ramènent parmi nous si jamais tu en fus absent. Et oui, tu es béni parmi les anciens, puisque Dieu t'a préservé des tourments d'un héritage perdu par la faute de légataires qui, en négligeant les obligations, ont trahi leur pacte. Ce sont de tels héritiers que le Coran cite dans ce verset. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Puis leur succédèrent des générations qui délaissèrent la prière et suivirent leurs passions. Ils se retrouveront en perdition. Et comment? Et comment pourraient-ils, tes héritiers, compter parmi ces générations qui trahissent leur héritage, alors que tu avais conscience de leur inculquer la gravité de la négligence et la honte qui en résultait, en disant à chaque fois mujje puso bi mu réer gàcce la. Ton héritage, dont un pan se reflète dans ce compendium d'éloges aux prophètes, aux saints hommes de la voie de guidance et de conjonction entre ciel et terre, dans cette précieuse collection qui contient les plus belles pièces d'exhortation pour l'éthique, dans la plénitude du sens et l'élégance de l'action, les suppliques les plus ferventes, haletantes et palpitantes d'ardeur tendues vers Dieu. Cet héritage est là, exposé, transmis à ton peuple pour servir de guide pour l'action. L'action bénéfique ici-bas et salvatrice dans l'au-delà. Il est témoin, et cette assemblée avec lui, que tu as accompli et bien accompli ta mission. N'est-ce pas que c'est ce que désire tout guide?
Être privilégié par la grâce de Dieu à travers un héritage préservé, valorisé, actualisé. N'est-ce pas que c'est ce qu'espère tout missionnaire? Avoir des héritiers de sang et de cœur qui comptent parmi ceux que magnifie le Coran dans ce verset: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Il est parmi les croyants des hommes qui ont été sincères dans leur engagement envers Allah. Certains d'entre eux ont atteint leur fin et d'autres attendent encore et ils n'ont varié aucunement dans leur engagement. Et voilà qu'en cette matinée de Safar, témoin de tant d'épreuves, mais aussi de tant de grâces, que ceux-là, parmi les croyants sincères dans leur engagement envers Allah et qui n'ont pas varié, وما بدلوا تبديلا, offrent à la face du monde la preuve de leur fidélité par la présentation de ton œuvre. Cette belle œuvre atteste ce que tu fus, un homme de Dieu au sein de ses serviteurs. Elle renseigne sur tes inquiétudes, tes espérances, ton engagement au service de ton peuple, ton attachement presque maladif à l'unicité de Dieu, ta guidance spirituelle, tes conversations intimes avec toi-même, avec tes maîtres, ton immersion dans les réalités sublimes sans perdre l'emprise sur la réalité contingente, ton ivresse dans la passion de Dieu sans légèreté par rapport aux obligations légales, ta mystique de l'unité, ton sacrifice pour la paix. Bref, elle manifeste ton humanisme, reflet du paradigme apostolique. Tel est le résumé de cette belle œuvre. L'empreinte de ton passage parmi nous, la marque de la permanence de ton souvenir, toi le serviteur, l'Abd, élevé à la noblesse de ton Seigneur, l'Aziz. Toi, l'assouplisseur des cœurs, Debbar. Toi, l'incarnation de la cordialité, Dabakh. Mais sans trahir le pacte. Est-il juste de parler de cette œuvre devant cette auguste assemblée, en présence de mes guides les plus respectés, à la tête desquels nous avons aujourd'hui Cheikh Serigne Babacar Sy, avec toute l'auguste délégation qui l'accompagne? Est-ce qu'il est juste de parler de cette œuvre en omettant de remercier vivement l'humble éditeur par son caractère? Je dis bien humble par son caractère, mais le grand professeur par sa science et son engagement pour la cause de l'islam et de la Tijaniya, pour l'héritage de la Zawiya de Pape Maodo. Je veux nommer le professeur El Hadj Rawane Mbaye. C'est par le fruit qu'on reconnaît l'arbre, disait un sage. C'est par l'œuvre que se révèle la grandeur de l'ambition. Je ne dis pas de la prétention. C'est par l'œuvre que se révèle la grandeur de l'ambition et la teneur de l'énergie spirituelle. Le professeur Rawane est de la trempe des acteurs sobres, silencieux, qui refusent le bavardage des verbeux, évitent l'exhibitionnisme narcissique. Il préfère la veille studieuse, l'intimité de son cabinet, le compagnonnage des verbes et le dialogue avec leur sens, parce qu'il perpétue la tradition de son maître El Hadj Malick et il répond à l'injonction primordiale Iqra. Le professeur fait justement partie de ceux qui n'ont pas varié, qui n'ont varié aucunement dans leur engagement, de ceux qui œuvrent dans l'ombre pour faire profiter de leur labeur au grand jour toute la communauté. En éditant cette magistrale œuvre présentée aujourd'hui à l'universalité, parce que présentée à l'université, il restitue un legs aux ayants droit. Il contribue à ce que l'université s'approprie le patrimoine intellectuel de ses fils arabophones. C'est un pas important vers la réconciliation entre les intellectuels de ce pays, usagers des langues d'Orient ou d'Occident. C'est une brique à l'édifice de ce chantier où l'on bâtit le capital humain, pilier de l'émergence, qui a besoin de tous les savoirs et surtout du savoir endogène.
C'est la meilleure réponse aux intégristes des deux bords, qui ne comprennent pas que la science est universelle de l'universalité de Dieu et que les langues qui l'enseignent sont multiples de la diversité des nations et des peuples dans une seule et même humanité. L'édition de cette œuvre par ce maître, dont le prénom évoque l'esprit bienveillant, Rawhan, est aussi dans ce temple de lumière une vérification de sa devise Lux Mea Lex. Une vérification certes, mais aussi une interpellation pour que lumière ne signifie pas seulement, chez nous au Sénégal et en Afrique, les rayons projetés de l'Occident. Pour que lumière ne signifie pas seulement, pour nous au Sénégal et en Afrique, les lumières projetées à partir de l'Occident, mais qu'elle figure plus justement la diversité de l'arc-en-ciel, afin que l'identité qui est nôtre ne soit pas négligée, niée, ni perdue. Celui qui étudie sérieusement l'œuvre de Dabakh Malick que nous présente aujourd'hui le professeur aura la belle chance de percevoir le sens de l'histoire chez El Hadj Abdoul Aziz Sy. Mame Abdou, comme nous aimons à l'appeler, ne lit pas l'histoire dans un sens uniquement masculin. Il installe dans une continuité verticale, englobant ascendant et descendant, mais mettant en exergue la valeur des femmes spirituellement s'entend. C'est une marque de modernité qu'on ne trouve pas chez beaucoup de nos guides. Nous sommes redevables au professeur El Hadj Rawhan. Nous lui devons tous un hommage. Nous le lui devons. Nous le lui devons au professeur Rawhan, professeur des universités, membre des académies de fiqh à travers le monde musulman, auteur de nombre d'ouvrages et d'articles parus dans les plus prestigieuses revues, formateur de tant de ressources pour l'Afrique, guide spirituel et promoteur pédagogique. Et là, j'emprunterai au prince des poètes, Ahmed Shawqi, ses vers pour en faire une demande expresse, une demande pressante à votre endroit, vous, mes frères, vous, mes sœurs. J'emprunte ces vers pour que nous rendions hommage à cet homme d'esprit et d'entreprise intellectuelle, humble de caractère, grand dans ses œuvres, intègre dans ses missions et d'une bonté si pudique. Je dis avec Shawqi, et je vous prie d'agir comme le poète le dit: قم قم للمعلم وفه التبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا. Levez-vous. Levez-vous. Lii nga xam ne moom la mën a ëmbëstal lépp, mën nañ koo tënkee lii. Ñaar yi rekk moo am. Benn bi moo di Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh ridwanullahi alayhi yore na ndénkaan li 40 at, te 40 at ci Alquran dafa nekk waxtu woo xam ne walla jamono joo xam ne dañ ciy taxaw seetlu fu ñu jëm, te ñaari jëmukaay moo am: rabbi awzi'ni wala uffin lakuma. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu mel ni parcours bi nga xam ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz def na ko ci 40 ans yooyu la, bu ñu ko nattee ñun, rabbi awzi'ni rek moom fa la ñuy bokk. Ñaar yi moo am: moom mu def li mu waroon a def, digal li mu war a digle, ba pare jiitu ci, wane yoon wi nu war a jaar, ba pare nekk ca kaw yoon wa. La ma ko waxoon ni moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, c'est une diagonale boo xam ne dafay taqale ñaari jubluwaay yu niroog jubluwaay yu dëddoo. Mu nekk leçon pour ñun. Mu wuy ji boroomam ci anam yi mu wuy jee boroomam. Ñaar moo am: Mu ba fi ñoo xam ne yëguñu li xew, négligé li mu nekkoon, muy fa xalafa min baadihim xalfun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Walla ñu bokk ci wa minhum man yantazir, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan. Yàlla nañ ca bokk. Muy dellu ci benn xalaatkat bu français li mu waxoon, te Alquran la, li ma wax léegi rek la waxaat ci benn téere bu mu bindoon. Mës na nekk sax ministre de l'éducation ca France, benn philosophe bu tudd Luc Ferry, ci benn téere bu mu bindoon tuddee ko L'homme Dieu, ci seeni xalaat muy wane ni ci li ñu nekk nii, lu mel ni li ñu nekk nii, mu ne da ngay gis aw nit woo xam ne ñi leen meññ dañuy góor góorlu ba wacc fa dara, taal ab taal muy leeral. Naka la kooka di dëddu rekk, ndono ya, lii Moxtaar doon wax léegi, nekk ay yambar ba taal ba fay, ñu wëlbatiku nag di dajale dóom ba naan fii la ko taale woon. Mu mel ni lii professeur def tey mooy wane ni ndono lii de bokkul ci ñiy seetaan ba taal bi fay, ñuy wëlbatiku di dajale dóom ba. Te loolu yi tamit wax naa sànq ni professeur dafa tànn wéetaayu nekk ci ruqam, wéttali ko baat yi, di dialoguer ak li baat yi di wund. Looloo ko mën a may tey mu présenté ñu tey téere bi ak li baat yi di wund. Mu préféré wéetaay boobule ci feeñ ci télévision yi. Lii sunu benn xarit, sunu benn turandoo Abdoul Aziz Majalis naan dafa am ustaaz, am ustaar. Mu préféré bàyyi gaa ñi ñu nekk ustaar. Te loolu yi tamit maa ngi bëgg a guddal, naa ko yemale foofu. Dafa tegu rekk ci lii yitte daara ji mu bokk, daaray Cheikh El Hadj Malick, tariqa bi mu bokk, Cheikh Ahmad Tijani Sharif al Fatimi, lahu himamun ja laa muntaha li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahri. Ana kan moo war a wax ni Cheikh na Ahmad Tijani Sharif ci daaraam lay jànge ba pare nekkub yambar? Warta am. Ndax li mu wax ni moom ki ci bokk yitteem ya gën a rëy amul yamukaay, amul dayo. Yitteem yi gën a tuuti xajul ci dund. Kon fan la fi yambar xaje? Mu tegu it ci li nga xam ne suma turandoo Al Amin, yal na Yàlla guddal fanam te wéral cëram ak mbokkam yu baax yi, lam ma waxoon bés ma présenté ko lenn, mu ne ma demal nga waxtaan ci ak képp koo xam ne am na ci xalaat te yéene la. Méthode bi nga xam ne moom la présenté léegi ni wax naa ci ak diw, liggéey naa, liggéeyloo naa ci diw, ba tudd ci sax ñoo xam ne nekkuñu Sénégal, waxtaane ko ak képp ku ci am xalaat te yéene la. Nga def ci fulla te bul ci xaar kenn. Ma yaakaar ni professeur dëggal na méthode boobule nga xam ne moom mooy tax résultat am ba mu présenté ñu lii. Li mu ñu présenté nag du yëfam, sunu yëf la, parce que ki nga xam ne moom moo ko bind bàyyi ko ñun, dafa moom ni turam feeñe ci moom, noonu la turu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz feeñe ci moom.
Cheikh Hadj Abdoul Aziz jàngal nañu ñun ni moom day turam jikkoom la, mooy jaam la woon. Jaam la woon. Jaam nag dafay nekk au service de ay sangam. Moom mu nekk jaamu waa Sénégal, nekk ci service waa Sénégal. Mais comme ku tedd ki ci kaw moo ko def jaam, mu nangu njaam nga, ku tedd ki ci kaw fejaral ko ca tedd googale, loo xam ne mu mujj doon gradam moom, moom mu nekk finalement azizun. Mu nekk koo xam ne da baax la woon, di wulli xol yi ba ñu nooy, ba mujj sax mbubbu dabbaax googule mu suub ko cuubu làkku wolof. Foo ko gis rekk nga gis benn cordialité buy dem, mu nekk daa baax. Loolu moo feeñ ci turu professeur, ndax turam dafay évoquer, maanaam dafay junj ay ruux wala ay mbindeef yoo xam ne mbindeefu ruux lañu, du ñu mbindeefu jëmm, mais mbindeefu ruux lañu yoo xam ne li ñuy tuddee c'est des esprits bienveillants. Rawxaan, tur woowule, esprit bienveillant boobule, moom lay doxalee ci biir liggéeyam, ci biir mission wam ak ci biir jëflanteeg ak ñun ba lii génn. Kon sunu alal la, nanu ko sàmm, bañ ko sànk, jëfe ko ba ñu nit ëllëg la góor ga daan wax mujje puso bi mu reer, ñu nit ñu bañ a mujje puso bi mu reer. Yàlla sunu Boroom, Yàlla na la Yàlla fay yiw, wàcce ko ci sa njaboot, wàcce ko ci say collaborateur. Yàlla na Yàlla guddal fanu sunu kilifa yi, guddal seen fan, def jàmm ci sunu réew. Li mu daan wax, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi. Professeur, loolu laa doon tëjee, ëmbëstalee ko kàddu yi nga xam ne jib na fi yépp, di la wax ni nag lii lépp ay këyit la yoo xam ne wàcce nañ ko fi, di wane ay délégation yoo xam ne ñi ngi fi teew ngir Yàlla, ngir mbokkoo, ngir sa jëmm ak ngir taataan xam-xam bi nga xam ne moom moo nekk fii. Ñu baal ma rek su ma jàngul say wi, waaye ñépp li Muxtaar doon wax léegi rek delluwaat na ci ni ñépp rek tudd nañ leen. Li desoon ci programme bi nag mooy bu nu tisbaar gi yaatu na, bu nu paree sëriñ bi ñaan, ñu yeewee ko. Defe naa ni kon soo nu ko mayee, ñu jox sëriñ bi mu ñaan, ñu yeewee ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Lii dal professeur Rawxaan mooy li sama mbokki tukulóor yi di wax, dejjere wuugay sàmmeere dala dalu ko. Ceerno Madani dégg na ma. Dejjere wuugay sàmmeere mooy pitax mi tag ci benn gub te di ko lekk te bëggul ku ko yëg, bëgg ko jëriñoo moom rek. Rawxaan dafa bind bëgg ñépp jëriñu. Bindul pour boppam. Bu doon bind pour boppam, mën naa yem ci boppam. Xam na ko, xam na li mu bind, xam na ko, ndax xam moo tax mu bind. Bu xamuloon du bind. Kon nañ ci dimbale suñu bopp ba mu mel, bañ a mel ni waaja jaayoon gerteem ba pare jëndi daal bokk ko ba fakkastalu. Mooy ñëw nañu fi, jël nañu suñu temps yëpp toog. Bu ñu demee, mbokk yi, nañ seet nu ñuy jëfandikoo li ñuy wax. Jëfandikoo bi rek moo am solo. Jëfandikoo bi rek moo am solo. Lekk amul solo. La ci am solo mooy vitamine ba nekk ci biir lekk ga. Lekk gooy lekk te amul vitamine, di nga toll na la neex, waaye doo wér mukk. Kon wax ji am na solo, waaye nañ ko jëfandikoo. Ruu am na lu koy dundal, xel am na lu koy dundal, bakkan am na lu koy dundal. Bokkul ak liy dundal yaram. Liy dundal yaram ña ñépp a ko bokk. Li Cheikh Ahmad Tidiane Sy wax, Nee na bu fekkee lekk ak naan ak sol lu rafet rek la, boo demee ci gétt ga fekk ko fa. Kon temps bi mu def ba defal ñun ñëpp, ba pare dajalewaat ñu ñëpp, mu ne leen mbir mi kat ngeen ma santoon, ndax Sénégal ku ci bokk ameel nga ko xaq, ameel na la xaq. Man nag xaq bi ma Sénégal ameeloon mu ngi nii. Lu koy feeñal léegi? Ah, lu koy feeñal? Jëfe, jëfee koy feeñal. Inna alladina amanu wa amilu, amanu wa amilu, fay amanu wa nelaw. Ko defee nag, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay, waaye yéen it yal na leen Yàlla fay. Ñun ñëpp ñu bokk jàng Fatiha, salaatu ala nabi, teg ci ayatal kursi, suratal ixlaas, falaqi, naas, tëje ko salaatu ala nabi. Yéene ko jaamoo Yàlla, yal na ko Yàlla nangu, nangu ko nag, def ko hadiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen baal ma xaq, Rawxaan day wax bëgg Seydina Muhammad, sa maam ja, sa soppe ba. Damay waxtaan naan Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, ndeke wax ji soof na ko bu yàgg, mu délégué Maxtaar Male daal ne demal ci Sëriñ Babacar ni ko tooñ na ma, tooñ na maamam, amul kenn ku muy sàllalu ku dul Seydina Muhammad. Ma daw di ko ko wax Abdoul Aziz, mu ne ma déedéet papa, mu ne ma déedéet, nee ma Abdoul Aziz, comme que yaa am sañ-sañu wax Muhammad direct, bu ma waxati mukk bàyyi, dama wax Abdoul Aziz. Ko defee cofeel bu mu amoon ci Seydina Muhammad rek lañ ciy wax. Ko defee ñu jàng loolu, def ko hadiyee ci moom, hadiyee ci njabootam. Yàlla ñu Yàlla boole jàppale, te lii Yàlla na jëm kanam, lii Yàlla na jëm kanam. Mbokk yi, mas'uluuna amaam Allahi subhanahu wa taala. Jàng ba pare seetaan réew mi di demee nii jekkul, te ñi am xam-xam ñoom ñëpp a war a daje fi mu toll, waxtaan ak réew mi, waxtaan ak ñi dem. Sénégalu démb bokk nag Sénégalu tey. Sénégalu démb dafa àndoon ak kersa, waaye Sénégalu tey, xawi sutura, kersa amatul. Te Abdoul Aziz, fu kersa jógee, liimaan jóge fa. Fu liimaan jóge, kersa dem. Waaw, gëm Yàlla, fu mu jógee, kersa ànd ak moom dem. Waaw, fu kersa jógee it, liimaan ànd ak moom dem. Kon nañ leen delloo siwaat kersa gi ci xale yi, kersa gi ci ñun. Nga njëkk rus Yàlla bala ngay rus rawxaan wala ngay rus Alaaji Malik wala rasulillahi. Rusal Yàlla, rusal Yàlla ba pare, ci lépp lu mu la tere rek nga moytu ko, lépp lu mu bëgg nga def ko. Kersa gi nañ ko delloo si mbokk yi ci Sénégal. Waaye ku nekk la la neex rek nga génne ko facile ba doo rus kenn, lu la neex nga def ko publiquement, amatul dara looy wuute ak bàyyi ma. Wasalaamu aleykum. Ñu jàng loolu Fatiha.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Salaat al fatixi wala salaatu bu ci waay yor.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراط
Ayatal kursi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. بسم الله الرحمن
Surat al Ixlaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Qul a'uuzu bi rabbin naas. Ceerno Madani uddu duwaaw. Ñu nangu, Ceerno ngi tëj.